Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di jéggalu ci simili yu jàll te tàmbalewuñ jotaay bi, ndax ci journal bi lañ waroon a annoncé tomb bi ñu waroon a waxtaane, comme niñ ko baaxoo xamee rek saa su nekk. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw biñ leen ndokkeelee ci sahru ramadan al mubarak, di ñaanal sahibul fadila Cheikh Muhammadanil Muntaqa, suñu borom tabaraka wa taala gën koo kàttanal, gën koo may wér, ba sumb yi nga xamante ne sumb na ko mu yeggale ko ci anam gi ko gënal. Waaye mbokk jullit yi, di nuyoo ko ziyaare sahibul fadila Cheikh Mamour Mbacké Mourtada, boroom sumb yu yaatu yi te rëy, te suñ borom di ko ci defal ndam. Ñu ñaan borom bi tabaaraka taala di ko gën a defal ndam rek. Mu bokk ci ndam yooyu waxukaay bi nga xamante ni ci lañuy àddoo ngeen ñuy dégloo, muy la am solo lu mënta ñàkk ci jamono, mu yembal ko ba mu yemb ba noppi teg ko ci loxo ñam ko teg. Waaye di nuyu di ziyaare ba léegi ki nga xam ne moo jiite mbooleem école yi Azhar yi ci Sénégal ak bitti Sénégal, di Serigne Salih Mbacké Mourtada. Di nuyu njabootu Azhar gépp, waaye di jël nuyu boobu di ko teg ci loxo al mudir Ahmad Samb mi nga xamante ni mooy kilifay daara ji nga xamante ne ñooy taxawee waxtaan yi. Waaye tey jii ñu fas yéene dalal ci suñu ñaareelu jotaay. Xam ngeen ni démb la woon jotaay bu njëkk bi ak Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, ñu doon ko defee ci jàkka ji nekk ci biir daara ji, mu nekk en direct ci rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba, te mu ci doon waxtaanee koor ak ay atem ak li ci aju. Tey ji nag ñuy dalal beneen kilifa ci daara ji, ndax moo topp ci almudir Ahmad Samb, mooy al oustaz Balla Mbeng mi ngeen miin lool, xam ko lool ci rajo bi, waaye tamit xam ko it ci ak mënam gëstu, ndax tomb buñ ko jox rek da koy jox yitte ba indi ci loo xam ne day koy njort lool. Xam naa bala ñoo door rek dañ leen di wax tomb bi ñu fas yéene waxtaane tey. Tomb boobu moo di jëmi xéewlu, maanaam lekk ci misaal. Loolu nag incha allah oustaz moo ci fas yéene ànd ak ñun, te muy ab tomb boo xam ne gëstuñu ci lu yaatoo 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 yaatu, waaye ci biir waxtaan wi incha allah danañu xamal lan mooy ak xewlu, maanaam jëmmi lekk mooy lan ba pare, ak njëriñ yi nga xamante ni am na ko. Waaye mu ñëwaat ci njëriñ yi nga xamante ni jëmmi xewlu am na ko ci doomu aadama. Duma guddal foofu, dama koy jox kàddu gi, bu ko defee mu nuyoo ak mbokk yi, ñu ànd ak moom ci jotaay bi incha allah. Seydou Sass, bismillah.
وهم ربي بأنهم ينجون من قلب باق رحمن نفاهم دنيا وأخرى نافع بما به تأتيهم المنافع نجاهم باقي من النيران دنيا وأخرى ومن الخسران هرب كل من له شقاوة إلى سواي ولي التلاوة وجه ربي لهم بلا انتهاء بعد الممات كل خير يستهان لكل ما بيتعلق النجاة من كدر الدنيا وفي يوم النجاة كل مريد بيلوز يسعد وإنه من الأذى مبعد تعبسي تعلق بي يسود بجاه من إليه النصور أكرم ربي كل من تعلق بي وكل بأن أطلق بي تعلق الذين أسلموا من جل عاصي دون من لم يسلموا علي من الله ذو الجلال بعصمتي من دار الإلال زاد الشياطين إلهي أرضا بذكره ولمنا يسردا يقود لي القرآن خودا لم يكن لغير يدر وقاد لي يكن زدت صلاة وسلاما وسنا لمن به دري لخير ينسنا زدت صلاة وسلاما وسنا لمن به دري لخير ينسنا.
أدو النبي المنتقى زاد إلى
بيت إله الناس واحد الإله مدح النبي المنتقى زاد إلى بيت إله الناس واحد الإله حب النبي للإله سورا زاد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا خلاه محمد فتح يفوق تسبيا وفاق جمعا والهدايا مغنيا درجة المختار للمرسلين باعتلاء درجات الرسل كل نبي ورسول يتبع خلف وسيلتي هو المتبع أحمدنا ما هي ما زال ولسوانا ساق من أساء لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جماله يسيب درايه ونرجو يغني عن افترائه.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, ñu ngi
يسره خطي في كل سنة وغيره من خدمة مستحسنة لم يخف كون المدح والحب إلى روضته والبيت ساد وإلى وجعل بي لغير من ليا تعلق أزل يلاقي الأنبياء أكرمهم ربي بأنهم
Bismillahi rahmaani rahim.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi jéggalu bu baax ci dog-dog boobu, du woon suñu coobare, jafe-jafe machine la. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, ginnaaw bi nga xamante ni Pape Saer Mbaye ak Bàcc Ndiaye taxaw nañ ci léegi, mu am solo. Ñu ngi leen jéggalu bu baax. Kon Oustaz, mën nañoo tàmbale rek ci nuyoo bi, ñu doog a tàmbale ci jotaay bi incha allah.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokk ñi déglu ñëpp, di leen jaare, di leen ndokkal ci koor gi, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ko koor ak jàmm. Li ñu fiy julli yëpp, di ko woor, di ko def ay jaamu Yàlla, lépp lépp suñu borom nangul ñu ko te fulul ñu ko, te it mu kàttanal ñu, tawfiixal ñu tam bañ li mu ci santaane ci ay jaamu Yàlla yëpp ñu def ko na mu ko bëggee te tas seeg ngërëmam. Ñoo ngi nuyu nag suñu sëriñ, sëriñ Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddalu fanam te wéral ko te defal ko tawfiix ba li nga xam ne moom la naal ci ay naal ci Sénégal, réew mi yëpp, mu àggale ko ak jàmm ak salaam. Di ñaanal sëñ Mamoor Mbacké moom sëñ Mouhamadou Mourtala, suñu borom guddalu fanam, wéral ko. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix. Naal li nga xam ne moom la naal ci réew mi te muy njariñu réew mi dong, di njariñu jullit ñi kese, suñu borom defal ko tawfiix ba loolu lépp mu mën ko àggale ba ñi mën koo jariñoo. Di nuyu suñu sëriñ, sëñ Saalif Mbàkke ibnu sëriñ Mouhamadou Mourtala, di ko ñaanal moom tam suñu borom guddal fanam, wéral ko, sàmm ko bu baax a baax, sàmm njaboot gi yëpp. Di nuyu ziyaare ko mboolem waa kër sëñ Mouhamadou Mourtala. Duñ fàttee nuyu suñu mudir sëñ Ahmadou Samb mi nga xam daara ji ñu jóge moo ko jiite. Di nuyu it commission bi nga xamante ni ñoo yore wàllu culture, wàllu nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu waxtaan yi nga xam ne moom lañu amal ci koor gi. Te waxtaan yi ku mel ne suñu Abdou Diouf jiite ko, di ci ànd ak ku mel ne suñu Sidi Soxo ak mbokk yi mu ko àndal yëpp, ñu leen di ziare, leen nuyu. Di nuyu sëñ Sidi mi nga xam ne moom lañu moom a dajal dalal tey rajo bi. Di nuyu waa rajo bi yëpp, tàmbalee ci Cheikh Amar, sëñ Bàcc Ndiaye, sëñ Pape Seer Mbaye, ñëpp ñu leen di nuyu, leen ziare. Du ñu fàttali nag nuyu itam ñi nga xamante ni ñooy auditeurs yi UCAB FM yi, di leen ñaanal baax a baax, Yàlla defal leen tawfiix, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen. Leen ñaanal it koor gu ànd ak jàmm, koor gu suñu borom nangu, Yàlla def ñu fekk ko ay déwéni déwén déwén, te Yàlla defal ñu tawfiix ñu mën koo woor. Kon ñoo ngi wax foofu rek, wàcc suñu kàddu ba sëñ ci di ñëwaat.
Waa kay, jërëjëf Seydou Sass ci nuyoo bu matale boobu te am solo. Seydou Sass, ñun de dañuy gis ni ba doomu aadama sosoo ba léegi am na loo xam ne mu ngi koy def te moo ne ba tey laajut boppam loolu mooy lan ak bu ko defutoon lu ko ciy fekk. Xam naa loolu mooy njëriñ li tax ñu indi waxtaan wu mel nii ci jamono jii nii, ndax ñu ngi ci jamono joo xamante ni dañuy wax ne da ngay xëy suba ba ngoon jot doo tàbbal dara ci sa biir. Kon mu mel ni doomu aadama yi buñ ko defut day am lu ñuy yëg. Léegi ndekete lekk boobu ñuy lekk saa su nekk, faaw ñu xamle ko ba ñoom ñu xam ne loolu lu mu leen di jëriñ ak buñ ko defut lu mu leen di wàññi. Seydou Sass, kon lan mooy ak xewlu rek? Jëmmi lekk mooy lan?
Waaw kay sëñ Sidi, ñu ngi lay siyaare bu baax, di la nuyu, di nuyu mbooleem mbokk yi déglu. Comme ni nga ko waxee rek, waxtaan tey ñu ngi ko jëmale ci lu jëm ci aw ñam, aw ñam te ñeneen di ko lekk. Ñu bëgg a xam nag tey de bëgg nañoo xamle lan mooy aw ñam ak it ban tolluwaay la am ci dunduk doomu aadama, ndax dafa mel ni lu jara jox yitte la, te nag mu nekk lu compliqué itam ci dundu doomu aadama, loo xam ñun ñëpp day jeextal suñu dund ci wet yu wér, wet yu bëree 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 bëri. Bu ci nekk bëgg nañ cee tàbbi bu neex Yàlla gën cee xóotal. Waaye li ñuy njëkk a tàmb rek di ko waxee ne mooy nit Yàlla bi mu ko bindee ca àjjana da koo indi ci ko suuf si nii, waaye nit Yàlla bind ko comme ni mu bindee mbindeef yu bëri.
Waaye da ko bind mbindin moo xam ne mbindin benn la, muy nit. Nit nag am ay machines yoo xamante ni machines yooyu moo ko suñu borom booleel bindee ko moom, ñoo koy jàppale ba mën a dund. Yii ñoo koy jàppale mu nokki, nokki mënta ñàkk. Yii moo koy jàppale muy xalaat wala yëg, yëg mënta ñàkk. Yii moo koy jàppale ba mën a lekk, lekk mënta ñàkk, muy def aw ñam ci biiram, te loolu mënta ñàkk. Mu bindal ko machine boo xamante ni bi machine ci yaramam nit, liggéeyam lépp mooy jël aw ñam, fexe ba mën koo soppi, soppi woo xamante ni yaram bi dana ko mën a jariñoo. Ndax xam nañ ne lekk ñam bi nga xam ne moom la nit di lekk, bu soppeekuwul ci biir yaramu doomu aadama, doomu aadama ji du ko mën a jariñoo. Jariñoo gi nag mooy tabax ci aw yaramam, defar ci ay suuxam, màgg ci, dund ci, li mu bëgg a liggéey lépp mu liggéey ko. Loolu la aw ñam di jariñ ci doomu aadama. Waaw, mu nit day lekk aw ñam, ñam bu nekk bu duggee ci biir yaram, bokk na ci la muy def, la yaram wi def mooy la machine bi nga xam ne moom mooy saytu wàllu lekk ci biir yaram bi. Am na machine boo xam ne spécial la, nga xam ne moom saytu wàllu lekk rek moom mooy yitteem, ci lay xëy, ci lay gont, amul leneen lu muy yittewoo. Machine boobu nag boo dugalee ci sa biir aw ñam, te ñam ba nekk ñam wu normal, moom da koy jël commencé liggéeyam. Fa muy mujjee ak moom rek mooy soppi ko loo xamante ni bi daal yaram bi mën na koo jariñoo. Maanaam li loo xam ne nag loolu la am solo, solo soosu am ci nit, jar na nit ñi di ci bàyyi xel. Tax na moo tax it mboolem àdduna bi borom xam-xam yi nga xam ne ñoom am na ñuy xalaat ak borom xalaat yi xalaat ak borom xam-xam yi def xel def lekk muy seen yitte wala aw ñam muy seen yitte. Ñu jéem a xam mooy lan ñam, mooy lekk, mooy aw ñam mooy lan, loolu lan mooy aw ñam, ndax xàmmee lan moo du aw ñam. Ndax nit mën naa jël aw ñam, mën naa jël dara dugal ci biiram jàpp ne aw ñam la, fekk loolu du ñam. Moo tax doomu aadama yi wala borom xam-xam yi ak borom xalaat yi commencé yittewoo di xool léegi lan mooy aw ñam dëgg-dëgg ak lan moo du aw ñam. Loolu nag ña buñ koy waxle, buñ koy xamle ba taaxale ko lu du aw ñam, mooy li mën a soppeeku yara jariñ nit, loolu moom mën nekku ñam. Li nga xam ne bu ko nit dugalee ci biiram mën a soppeeku lu ko jariñ, loolu mooy di aw ñam. Amaa li nga xamante ne bu ko nit lekkee dugal ko ci biiram du soppeeku ñam, day génnaat mu duggee woon mbaa mu yàq fa, loolu moom deesu ko wooye aw ñam. Loolu moom lor sa bopp lañ koy tuddee, bu ñu ko dee tur, bu ñu ko bu amee tur, lor sa bopp lañ koy tuddee, waaye tudd aw ñam. Bëri na nag lool ay yu nit ñi dugal seen biir yi fi nekk nii te tudd aw ñam, waaye bu ñu koy tuddee aw tur dañ koy tuddee rek lor sa bopp lay doon. Xam naa loolu danañ ci gën a ñëw, gën cee xóotal. Kon daal ci tënkaat, lekk moom mooy loo xamante ni nit dina ko jël def ko ci gémmiñam, mu jaar ci booleem dugg ci mbàqam, mbàq gi wal ko jàllale ko ci ay butitam, mu mën a soppeeku nag luy jariñ yaramu doomu aadama wi, ci màggal ko, ci aar ko, ci dundal ko. Loolu ci gàttal, ak yaram bi mën ca tabax yeneen i mbir yi boppam. Loolu ci gàttal mas naa wax ne moom mooy moom lañ tuddee aw ñam. Loolu nag mën naa nekk ndox, mën naa nekk lu ndoxewut. Waaw, mën naa nekk ndox mii ñu naan mën na ko doon, mën na nekk yeneen yoo xam du comme lem yu bëri mën na ko doon. Waaw, mën naa nekk itam loo xamante ne bii du nekk ndox, waaye day nekk comme ceeb, comme luñ togg, comme lu ñor ci garab, comme loo xam ne dafa jóge ci bàyyi ma, aw yàpp mbaam soow mbaa yu demee noonu, yooyu yëpp mën naa nekk aw ñam waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Oustaz. Kon xam nañ lan mooy di aw ñam. Mooy loo xamante ni day jëriñ doomu aadama. Waaye borom xam-xam yi it fexe nañ ba seppi li nga xamante ni moo ko ci doon ak li ko ci doonut. Kon foofu dañuy xam rek ne ñam kat mooy liy dundal doomu aadama, waaye nekkut ne lu mu gis rek mu war koo defu ñamam. Kon mel ni foofu xam naa bala ñoo jàll ci yitte geeg yu mel noonu. Est-ce que lekk yi day wuute? Bu doomu aadama yi wuute, masalan ci misaal mu gën a wàcc tuuti.
Masalan man fii ci réew mi Sénégal, li ma tàmm lekk mën naa bañ a bokk ak chinois bi li muy lekk. Mën naa am moom li muy lekk, bu ma ko lekkee man mën na maa lor. Façon lekkin yu mel noonu, nu mu demee? Ñii mën a lekk lii te ñii mënuñu ko lekk, te lépp nekk ay lekk.
Waaw, lii nga xam ne moo sax daal mooy doomu aadama yëpp ñoo bokk genn mbaax gu ñor. Maanaam lépp loo xam ne aw lekk la, lekk la gu ñu wax lekk, gu ñu wax ne lekk la gu baax ci kenn, mën naa baax ci ñëpp. Waaw, waaye nag nit ñi itam léeg-léeg ku nekk lekk ngay gën ci yow. Te dana baax, waaye lekk nga ne moo gën ci yow, daanaka mooy la la gën a jege, mooy gën ci yow. Maanaam fa nga dëkk daal, la fa gën a am ci li ñuy lekk, la fa suñu borom def ci lekk, ñaare mooy gën ci yow ci ak lekk nga lekk leneen. Teewul nag ne boo demoon feneen mën nga faa lekk lekk ya fay lekk te doo wàññi dara, waaye lekk yi gën ci yow moom mooy gi la gën a jege. Loolu borom am na borom xam-xam yu wax loolu.
Macha Allah, barakallah sëñ Saas. Kon foofu leer na, ndax man mii sax gindeeku naa ci. Kon day wane rek foofu ne nit ki boo nekkee ci benn barab, bul yóotu yeneen lekk yi nekkul ci barab bi. Xamal ne li lay faj, li lay dundal mu ngi ci barab boobu. Ndax bu doon ne li lay dundal, li lay faj mu ngi ci barab yooyu ngay yóotu, kon suñu borom tabaaraka wa taala yóbbu la foofee. Waaye comme fii mu la indi nii, xamal ne kon li la wër ci ay lekk, xamal ne mooy sa lekk. Kon loolu dama jàpp ne kon loolu tamit day joué bu baax a baax ci wér-gu-yaramu doomu aadama yi. Bañ a yóotu loo xamante ni du sa lekk bu nekk ci sa environnement, waaye di lekk li nga xamante ni moo la jege. Loolu daa mel ni day musal nit ki ci ay feebar ak mel noonu.
Waaw, sa nit moom pour mu wér dëgg dëgg dëgg, maanaam lekk gu yomb, lekk yomb ci moom, day xool ci li ko wër. Waaw, ndax li la wër ci lépp la, lépp ngi ci. Maanaam Yàlla fu mu bind nit rek, la mu bëgg ci lekk lépp mu nga fa. Fu nit nekk rek, la nit ko bëgg ci lekk lépp suñu borom defal na ko fa, te lam loola amul lekk ko gën ci moom.
Macha Allah.
Ci misaal de, boo nekk ci àll bi di bay, li la wër ci li ngay lekk, loo bëgg ci dund rek moom ma nga la wër. Waaw, la nga bëgg ci dund lépp ma nga la wër. Bu dee am ndox la, bu dee lekk goo mën a lekk rek, ak ku ne xam ne lekk nag ay façon façon la. Waaye su boobaa it la nga soxla ci lekk yëpp ma nga fa moom. Boo ko toppatooyee, saytu ko bu baax a baax, da nga dund wér ni ñëpp yi dund di wér.
Macha Allah.
Waaye nag li si problème mooy boo ko saytuwut, xamoo ko bu baax a baax, mën ngay tuur ay lekk te doo xam ne li ngay lekk, li ngay tuur loolu lu ñuy lekk lay doon. Mën ngaa jël ak lekk di ko wàcc, di ko sonni, di ko sànni, mbaa nga ko jox ay xar, di ko jox fas, te xamoon ne yow yaa ko gën a bëgg xar ya ak fas ya.
Ndeysaan.
Loolu lépp mën naa am, loolu lépp ñàkk xam li ñuy lekk ci la bokk. Ñàkk xam it, ñàkk a gëstu tam lekk yi lan la moo koy waral. Waaye ku xam dëgg-dëgg lekk, am na yoo xamante ni bi doo ko sànni.
Macha Allah.
Am na yoo xam doo ko lekk nag, waaye am na yoo xam doo ko sànni tam ba tey. Nga jàpp ne du lekk. Moo tax borom xam-xam yi, boo leen xoolee bi ñuy gëstu, dañoo jël lekk jéem koo xaaj ay xaaj ñoom, pour gën koo jéem a xam.
Waaw.
Parce que nit day lekk lu ne lekk. Loolu muy lekk nag, pour nga xam ko, il faut nga xaaj ko ay xaaj pour nga xam lii lan la, lii lan la, lii lan la, door a mën a xam lu ci nekk lu mu doon.
Kon xanaa xam naa mooy waral ñu naan lii mooy fer, lii mooy lii, boo lekkee nangam pour cent lay nekk sa yaram. Lii boo ko lekkee nangam pour cent lay nekk sa yaram. Ah, kon daa mel ni xam aw lekkin de moom mënu cee ñàkk.
Waaw, xam nga ñoom dañ koo def sax ay groupe lañ ko def. Maanaam lekk yi ay groupe lañ ko def. Maanaam ay groupe yu am na ñu ko def juróomi groupe, am na ñu ko def yu gën a manqué juróomi groupe. Waaye ay groupe daal lañ koy def yoo xamante ni moom la ñuy étudier. Bis njëkk mooy loo xam ne dafa pepp la, mbaa lu mel ni moom. Loolu nit da koy lekk, te fu nekk lañ koy lekk te boole ci. Pepp yi moom mel ni lu mel ni dugub, lu mel ni mboq, lu mel ni ceeb. Yooyu la ñuy wax ay pepp, mel lu mel ni ay blé. Yooyu mooy pepp yi. Pepp yooyu te am na yu mel ni ñoom te bokkoo ak ñoom, mooy mburu yi, bong-bong yi. Yooyu ay pepp la ba tey, mën nañu ko jàpp pepp. Loolu ab groupe lekk la, benn façon lekk la mu am ca am na lu mu man, waaye am na lu mu mënut ci yaram doomu aadama. Maanaam am na lu muy jariñ doomu aadama, mais am loo xam mënu ko jariñ doomu aadama. Te doomu aadama daa bëgg ay njariñ yu bëree bëree bëri. Moo tax Yàlla defut nit muy lekk pepp kese. Wutal na ko yeneen lekk yuy complet pepp moom. Pepp mi itam nit ki mënu ko ñàkk lekk, li nga xam ne dafa peppe. Nit mënu ko ñàkk lekk.
Macha Allah.
Waaye day lekk leneen lu bokkut ak moom tam. Beneen groupe mooy lu mel ne ay légumes ak fruits. Ku ne xam légume kese mooy lu ay légume kese kenn du ko lekk. Da nga ciy boole leneen ndax dafa moom dong da matut, daa am lu manqué. Waaw.
Moo tax da ngay lekk li nga xam ne dafa peppe, booleeg légume, boole fruit. Waaye lii ci yéeme mooy lépp a ngi suñu kanam ñun. Fi ne nit fu mu dund rek, légume a nga fa, fruit nga fa, pepp nga fa. Bu fa nekkut it, mu am moom da ko xamul, waaye ma nga fa. Ci gàttal mën na koo bay boole ca. Kon loolu ci groupe yi la nga xam ne ñetti groupe nga noonu: ay pepp la, ay légumes, ay fruits. Ak am na yoo xam ne dafa jóge ci ñett yooyu ma tudd yëpp boo ko xoolee, ngi jégalu, ñett yooyu ma tudd yëpp boo ko xoolee ay gàncax la. Léegi mu am yeneen lekk yoo xamante ni bi lekki yu jóge ci ay bàyyima la, lu mel ni ay soow ak meew ak yi jóge muy ay fromage ak ay beurre ak yooyu nga xam ne moo jóge ci bàyyima yi. Yooyu itam ab beneen groupe lekk la, mu am beneen njariñ moom itam bu muy jariñ doomu aadama. Waaw, yemul ci loolu, am na tam yeneen lekk yoo xamante ne bii nit da ko jëfandikoo, lu mel ni am ndox tey. Ndox ku ne xam ne bokkut ak li jóge ci bàyyima, jóge ci gàncax. Li muy jóge fi muy jóge rek mooy ndox moom xam nañ fi ñu ko jëlee. Ndox moom tam dafa bokk ci li nga xam ne nit da koy soxla. Kon groupe yooyu nga xam ne moom la nit di boole nag war koo lekk, loolu yëpp la ñuy boole tudd ko aw ñam. Nga xam ne nit ki mënta ñàkk mën cee bàyyi lenn pour dundam normal. Faaw ngay lekk lekk yoo xam ne dafa jóge ci gàncax gi, muy comme ni ma ko tuddoon fruits yi wala légumes yi wala céréales yi gars yi wala lekk, muy pepp yi dem noonu, faaw nit di ko lekk. Booleeg nag di lekk ay lekk yoo xam ne dafa jóge ci bàyyima yi, parce que Yàlla moom moo bind bàyyima, bind ñu, defal ñu bàyyima ñu suñuy xéewal yoo xam ne mën nañ leen xéewaloo saa suñu xiifee. Ñu ne ñu suñ bëggee lekk ñu xéewal ci la nga xam ne yem na ca mot toll naag suñu soxla. Loolu Yàlla moo ñu ko may ñu mën naan meewam, naan soow ma yëpp, ñu mën koo jëfandikoo ndax dund gi ñu war a dund. Ndax dund gi dunduñ noonu, nit dundul pour dund kese, waaye nit Yàlla ko dundloo pour mu jaamu boromam. Nit du dund kese lekk lekk rek pour dund, nit def ko, waaye nit day lekk pour dund, pour jaamu Yàlla. Ndax comme ni ñu ko waxee rek, nit moom ci kaw suuf si benn métier képp la fi am, mooy métier am jaamu Yàlla, amul beneen métier. Liggéey bu nit di liggéey ci kaw suuf rek, liggéey bi daa war dugg ci biir jaamu Yàlla. Waaw, booy jaay, jaay ga dafa dugg ci jaamu Yàlla. Booy bay, mbay ma ci jaamu Yàlla la war a dugg. Boo dee jàngalekat, jaamu Yàlla la war a dugg. Loo mën a def rek da nga ko, boo def sëfoor sax, la ngay def dafa nekk jaamu Yàlla nga ko war def. Waaw, koo mën doon rek ci dund kaw suuf si, la ngay def liggéey lépp da nga ko war def muy jaamu Yàlla. Na nga koy def jaamu Yàlla nag mooy am def ko te Yàlla tax. Loo la nga def it di ca xool la Yàlla bëgg nga nekk ca, la Yàlla bañ nga bëgg génn ca. Su boobaa liggéey bi day soppeeku jaamu Yàlla, te loolu la nit ku nekk war a def. Kon nit ñi suñuy lekk it dañuy lekk pour jaamu suñu borom, ndax dund dund gi pour dund ngir mën a jaamu seen borom. Ndax ku wérut dana jafe loolu nga mën a jaamu sa borom. Ci misaal tey, ku bëggoon a aj Màkka te wéroo du yomb. Waaw, loolu kon ku bëggoon a woor tey te wéroo du yomb nga war ak koor ak tiyaaba ji ñu bëree. Kon nit ki war nay lekk pour wér, bu koor ñëwee mën a woor ndax jaamu suñu boromam. Nit ki mën war naa wér bu amee xaalis, bu bëgg a dem aji Màkk, aji Màkk ndax wér ga. Ndax ku wérul moom doo jaamu Yàlla.
Kon daa mel ni loolu mooy bokk ci njëriñ yi nga xamante ni lekk da koy am. Kon dafa mel ni mën nañoo tabbiwaat rek bu baax a baax ci njëriñ yi nga xamante ni jëmmi lekk am na ci solo. Nga xam ne fi mu toll nii xéwlu yi nga xamante ni doomu aadama bi mu ngi koy xéwlu, ban njëriñ la koy amal bu fekkente ni defe na ko ni mu ko war a defee daal? Waaw, xéwlu yooyu nga xamante ni doomu aadama da koy xéwlu, bu dee xéwlu na ko ni mu ko war a xéwloo, maanaam yan njëriñ la koy indil daal?
Waaw, xam nga lekk nag ci boppam rek dafa am ay yeneen yëfi boppam yu xóot sax yoo xamante ni bi nit ñi duñ ko bàyyi xel. Bi si njëkk mooy lekk day loo xamante ni bii maanaam dafa Yàlla da ko bindaaleeg nit. Yàlla daa bind nit ak lekk. Ndax boo xoolee nit bi ko suñu borom bindee ca àjjana, dafa mel ni boo ko seetloo Yàlla daf ko ne ko am ay lekk, ay lekk ngi nii. Ne ko nag lekk yi nga xam ne moom laa la woon ci sa kanam ci àjjana ji, lekk ci lu la neex. Garab yi fa nekk yëpp sañ nga caa lekk lu la neex, ba mu des genn garab. Kon boo xoolee doomu aadama daanaka moom biñ ko du biñ lu jiitu mu ñëw àdduna dafa nekkoon kuy lekk. Waaw, nekkoon na kuy lekk. Lekk googu mu doon lekk nag Yëmut foofu ci àjjana, waaye ba mu génnee àjjana it dikk ci àdduna, daa continuer di lekk ba tey, ndax Yàlla dafa defar àdduna, defar fi garab yi ak yi nga xam ne nit aajowoon na ko pour lekk, nit door a ñëw ci kaw suuf si, ak ndox mi ngi doon nit door a ñëw ci kaw suuf si. Kon nitam ci kaw suuf si dafa ñëw itam ngir lekk, ñëw itam fii ci kaw suuf si am fi lekk gu mën a lekk goo xamante ni moo koy may mu dund dund gi mu war a dund, ndax Yàlla lam ko liggéey la mën ko def mooy jaamu ko. Kon loolu itam lu jar a bàyyi xel la. Kon dañuy gis ne kon lekk kon lu am njariñ la ci doomu aadama. Moo tax Yàlla boo xoolee day wax naan yaa aadama uskun anta wa zawjukal jannata wa kulaa minhaa ragadan haysu shi'tumaa wala taqrabaa haazihi shajara fa takuunaa mina zaalimiin. Ci Alxuraan Yàlla day wax aadama naan maa aadama ne ko yow aadama yaag sa soxna si dëkk leen ci àjjana te ngeen lekk fa lu ngeen bëgg a lekk rek, waaye bu leen jege gee garab, ndax su leen ko jegee da ngeen nekk ay tooñkat. Kon foofu Yàlla moo bind aadama, bind garab yi, digal ko nag mu lekk ca garab ya, ba digal ko tere ko it genn garab gu mu lekk. Kon noonu tam la lekk mel. Nit bi mu ñëwee ci suuf, bi mu ñëwee ci kaw suuf si, gis nañ ni kaw suuf si daanaka ay lekk kese li fi nekk lépp presque yu nit mën a lekk nga fi, muy gàncax gi, muy bàyyi may, muy lu mën a doon rek, Yàlla da ko jox nit pour mu di ko lekk. Moo tax boo xoolee Alxuraan day junj lu bari naan nit na ngay lekk ci li dagan te teey ci ko li nekk ci kaw suuf si yëpp. Ci Alxuraan ci suuratul Baqara def na Yàlla nga xam ne yaa ayyuhal lazina aamanu kulu min tayyibaati maa razaqnaakum. Yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, lekk leen ci lu baax li nga xam ne moom la leen wërsëgal. Kon wërsëg yi nga xam ne moom suñu borom wërsëgal ci lekk, Yàlla digal nañ ñu lekk ca. Mu waxaat feneen ci ba tey suuratul Baqara ne yaa ayyuhan naasu kulu mimmaa fil ardi halaalan tayyiban. Li nga xam ne moo nekk ci kaw suuf si yéen tam yéen nit ñi, lekk leen ci li dagan, lekk leen ci li baax. Maanaam li dagan ak li baax nag lu jar a bàyyi xel la moom. Waaw, ñaar yooyu nit mën naa, ndax mbir mën naa dagan te du baax. Waaw, lu mel ni suukar tey dafa dagan, waaye ku jabet baaxut ci moom. Waaw, suukar dagan na, waaye ki nga xam dafa jabet moom nga xam ne bu ko lekkee loru baaxut ci moom. Kon lekk dagan na, waaye laysa tayyiban lii ki nga xamante ni bii moom moo wéradi. Loolu it lu jar di bàyyi xel la ci ñi nga xamante ni bii ñoom ñooy lekk-lekk yi. Waaw, kon ba tey bokk na ci njariñi lekk ak solo gum am solo ak lëkkaloo gum lëkkaloo doomu aadama, mooy jaam Yàlla yu bëree bëri ñuy def jaam Yàlla lëkkaloo ak lekk. Ci misaal tey fi ñu nekk nii, jaam Yàlla gi nekk nii nii nga xam ne moom lañ tàbbi muy koor, ku ne xam ne am na lëkkaloo lool gum lëkkaloo ak lekk, mooy bàyyi ko. Loolu nag soo ko waxee ñu bëri jàpp ne bàyyi gi ah kon mbaa du indi lor. Déedéet, bàyyi lekk jamono yi ñu wax nii xam-xam saxal na ne dana indi ak wér. Wax nañ ne am na cancer yu bëri yuy commencé di former ci nit. Su nit commencé woor comme wooru jullit gii, bu amee 3 fan rek yaram bi commencé xeex cancer yooyu.
Macha Allah.
Am na lu am na ay recherche yoo xam ne ay japonais ñoo ko def yu wér yu sax la. Xam ne nit boo wooree suñ koor comme kooru jullit gii muy woor, nga xam ne suba tee fajar ba timis, wax nañ ne nit bu ko woor ba am 3 fan, maanaam cellule cancer yi commencé créé wu ci yaram bi, yaram bi day commencé di tàqali ko ak ñoom. Ndax nu mu koy defee mooy yaram bi bu cellule commencé formé ci yaram bi comme cancer, cellules yooyu li yaram bi lekk lay lekk, te li yaram bi lekk lay comme lay dunde moom tam. Léegi bu yaram bi commencé xiif, yaram bi day mel ni day commencé wax ne képp koo xamante ne bii yaa ngi nekkoon ci yaram bi mu gis ne amoo njariñ, nañ lekk gi ñëw ci biir yaram bi bu ñu joxati, maanaam dootoo am yaram, dootu la sédd. Cellule cancer yooyu nag yaram day jàpp ne kon ñii ay ñu amul njariñ, mu commencé leen xañ lekk gi, ñu commencé ñoom tam di fi jóge. Kon koor bokk na ci li nga xamante ne day maye ñàkk lekk la, waaye day maye moom wér.
Ah, mooy firndeel wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Suumu tasixu ba.
Suumu tasixu.
Waaw, kon koor day may wér. Ñii woor itam te nga xam ne ñoo woor te caaxaanuñ, su weeru koor jeexee dañ sentir ne seen wér gën naa yokku. Ñi nga xam ne ñuy woor te xam nañ ne caaxaanuñ ci woor gi, wala ñu woor dëgg-dëgg te woor caaxaanuñ ci, maanaam wooruñ di lekk su guddee ñu lekk, ñu jàpp ne guddi gi yëpp lañ pertoon ci bëccëg dañ ko war a remplacer waat. Ñooñu woo seen koor dana war.
Mooy koor ña ngeen ni xam naa la. Waaye li koor moom mooy su guddee nga xam ne ngay ndogu rek. Xam ne nit ki moom da ngay lekk lu yem sa biir, mais doo fas si ba mu fees nga guddi yëpp nga fas yéene ko lekk. Su boobaa koor du la amal njariñ nam la war a amal njariñ. Mais li baax dëgg-dëgg daal mooy nga soo wooree ba ngoon nga dog lekk ba sa biir yem, nga jaam def sa jaam Yàlla. Soo fajaree nga xëdd, kooraat noonu. Loolu boo ko defee ba koor gi jeex, su amoon ay wéradi wala nga am ay coono yu yëg sa yaram, da nga sentir ne wàññeeku na.
Macha Allah.
Waaw. Kon koor loolu tam gis nañ ne kon lekk am na alaaxa ak jaamu Yàlla yi. Beneen bi tam mooy masalan tabaski. Fi nekk tabaski feet la, mais feet bi feetu lekk la. Kon dafa mel ni tam ju ak jaamu Yàlla ko suñu borom lëkkale ak lekk la. Waaw, kon bëri na ay jaamu Yàlla yoo xam ne suñu borom da ko lëkkale ak lekk. Kon nit ki, kon lekk nekkul rek sol biir, mais jaamu Yàlla tam ci la bokk la. Waaw, kon loolu lépp mën nañu ko xam ne ci ay njariñi lekk la, maanaam ak yitte joo xamante ni bii islaam da ko yittewoo ci lekk. Kon nit ki dund ku nekk rek, lekk dafa nekk loo xamante ni mënut a ñàkk si yow. Waaw. Même bu nit ki bu jógee fii ci àdduna bi ba dem àllaaxira sax, Yàlla bàyyi ko ci lekk gi. Waaw, nga ne ajana ba mu nekkoon ajana dana lekk moom Adama ak Xawa. Bi mu dikkee fii Yàlla defal ko fi ay xéwal yu bëri muy lekk. Bu demaatee ajana même chose, ba tey ay lekk la fay fekkaat. Kon lu mel noonu nag waree su ko sàggane. Parce que naa xam ne ku mel noonu, maanaam lu mel noonu ci dundu doomu aadama, loolu nekkatul lu wax loo xamante ni lu nit ku nekk war a foye la, war a sàgg, du mu po. Ndax am po du mel noonu. Am po du tàmbale àjjana, dikk àdduna, demaat àjjana.
Waaw.
Am po du defe noonu. Te même safara sax ña fay dem, ay lekk la ñuy leen suñu borom jox, lekk yoo xamante ni yu dagg seen biir la, yu xott seen biir, yu leen tàllal. Kon naka noonu tam àjjana, ku dem àjjana tam fi ne ay lekk yu bëri fay fekk, ay lem ak ay soow ak ay mboolem fruit yi da nga ko fekk, ak lekk yoo xam ne daan xel mësu koo xalaat, bët mësu ko daj. Waaw, loolu kon ba tey ca àjjana la. Moo tax boo xoolee Alxuraan day wax naan masalul jannati llati wu'idal muttaquun fiihaa anhaaru min maa'in, am nay dex yoo xam dexi ndox la, xayru aasinin, wa anhaaru min labanin, am nay dex yoo xam dexi soow la, lam yataxayyar ta'muhu, wa anhaaru min xamrin, ak dex yoo xam ne sax même am sàngara la, bu fekkee dama na ko tudd noonu. Waaw, wa anhaaru min asalin, ak dex yoo xamante ne bi dexi lem la. Yooyu yëpp nag ngir ñi nga xamante ñoo jaam Yàlla ci àdduna bi la, ak yu dul yooyu. Waaw, am na beneen ay mu naan yatuufu alayhim wildaanun muxalladuuna bi akwaabin wa abaariiqa wa kaasin min maa'inin. Maanaam ñi bu ñu amee àjjana, am na ay mbindeefu Yàlla yu rafet yu fa nekk yoo xamante ni bii dañu yor ay baraad lañ yor, ak ay kopp ak kaas nga xam ne di la xel ngay naan, lépp loo bëgg ñu jox la ko.
Wallaay.
Waaw, loolu tam ba tey ci ay xéewal yi nga xamante ni bi xéewal àjjana la. Am ndax beneen ay, yeneen ay yoo xamante ni surtout Waaqi'a ba tey ci même ay bi la, dana saa soo xamante ni bi bëgg nga yàpp picc sax am na fa. Te ku ne xam ne yàpp picc bokk na ci yàpp yi nga xam ne moo gën a baax ci dundu doomu aadama ci àdduna bi. Waaw, bokkut ak yàpp yi nga xam ne mooy nag yeeg xar yi dem, moom moo gën a baax ci dund ndax moo gën a néew lu muy jox nit ay wéradi. Waaw, kon loolu lépp ay yitte la yoo xamante ne bii Yàlla daf ko yittewoo doomu aadama ci ak lekkam. Kon nag noonu ni nga xam noonu la suñu borom yittewoo doomu aadama ci ak lekkam, noonu doomu aadama war a yittewoo moom tam ak lekkam gi muy lekk. Kon lekk du mu po, dana wéral sa yaram, waaye dana dundal sa ruux. Ndax wax nañ ne nit koo xamante ne bii sag lekk lu araam lay doon, ñaare sag jaamu Yàlla lu jafe lay doon. Maanaam pour nga jaamu Yàlla dana jafe lool ci yow, maanaam da ngay sonn lool pour boo bëgg jaamu Yàlla. Waaye nit bu fekkee ne lu lekk lu lew lay lekk, jaamu Yàlla day oyof ci moom, day oyof ci moom, day neex ci moom. Kon tam ba tey loolu tekki na ne kon nit ki suy lekk war naa xool baax la muy lekk. Waroo gis a butéel rek ñu ub ko mu rafet, nga fóon ko mu xeeñ mu neex, nga daal def sa gémmiñ. Xamal ba xam lii ngay lekk def sa gémmiñ lu dagan la, lu baax la ci yow wala déet, parce que su daganut dana dox sa digganteeg jaam sa borom. Te lépp luy dox digganteeg jaam Yàlla di ko war a moytu. Loolu daal ci tënk, donte wax ji nga xamante ne mën nañu ko wax ci njariñu lekk moom mën naa bëri lool lool lool, waaye bu ñu ci tënkee loolu rek dana doy. Ne lekk nit loo xamante ne nit mënu koo ñàkk.
Da koo soxla, waaye daf moo tax nit da ko war a yitteel. Nit lekk da ko war a yitteel.
Kon mu mel ni tomb bi mu ngi gën a am solo, ndax bu fekkente ni gis nañ ne suñ borom tabaaraka wa taala ba mu bindee maam Aadama alayhi salaam, ci la ko boolee ak lekk. Ndax ba mu ko waxee ci àjjana ne ko maanaam mboolem li nga fi gis ci ay xeetu lekk, ci ay garab mën nga koo lekk ba mu des garab gii. Kon dafa mel ni foofu li ñu fa mën a déggee rek mooy doomu aadama boole nañ ko ak lekk, waaye am nay lekk yuñ ko tere yoo xamante ni bu ko lekkee maanaam daf ko yàqal waaye du ko defaral. Mën naa neex waaye mën na ko yàqal waaye du ko defaral. Kon ci àjjana la woon. Ñu ñëwaat fii ci àddina, ci àdduna, suñu borom tabaaraka taala gën a jàppandilal doomu aadama yi, ñuy gën a mën a am tawféex di mën a defar seeni lekk bopp di ko lekk. Waaye teewut tamit ba léegi lekk day ànd ak doomu aadama. Mu mel ni fi mu toll nii lekk bala moo jëriñ doomu aadama dëgg dëgg dëgg, doomu aadama da koy dugal ci diggante moom ak jaamu Yàlla. Mooy lekk bala mu laa jëriñ dëgg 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 day ànd ak jaamu Yàlla. Léeg-léeg nga gis nit koo xamante ni li muy jaamu Yàlla day bëri, waaye li muy lekk day néew. Ndax lekk ga jëriñu ko dara lu dul ngir mën cee taxaw ngir jaamu ci Yàlla. Ndax sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu day wax ci téereem boobu ndax ju qada xaaj ne xasbuka minhu, mooy dana la doy ci ñam bi rek maa yuqiimu sulba taqawiyan li kay tuti rabba. Kon mu mel ni doomu aadama yi tamit dañoo séddlikoo ay pàcc yu bëri. Am na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo lekk ngir mu mën leen a dimbali ñu mën a jaamu Yàlla. Waaye am na ci ñenn ñoom dañ koy jëfandikoo ngir mu mën leen a yóbbu rek ci seeni bànneex bopp. Kon mu mel ni mën naa baax ci kaw doomu aadama bi maanaam lekk ngir jaamu Yàlla. Waaye mën naa dem ci safaan bi bu dee doomu aadama dafa lekk te jubluwu ci jaamu Yàlla, waaye lekk teg ko ci bakkanam. Dafa mel ni tamit loolu mat naa bàyyi waale xel tamit.
Waaw, loolu am solo la. Xam nga nit lekk day bànneex. Lekk dafa neex. Te moo tax waaye te nit kuy dund ci àdduna dangaa war a yar sa bakkan. Ndax bakkan day màmm, te bu màmmee mën laa dugal fu baaxul ci yow. Kon nit bakkan da ko war a lekk, da ko war a sàmm, da ko war a yar ci li nga xam ne mën na koo sonal. Daa bokk ci ne li mën a sonal doomu aadama mooy lekk, bëgg lekk. Maanaam boo bàyyi sa bakkan rek la yóbbu ci nga bëgg lekk lool lool ba nga xamante ni bii li ngay jël ci lekk day bëri. Te sax da ngay dem ba dootoo xàmmee li ci am solo ak li ci am solo, da ngay kii noonu rek moom bu xet bu duggee sa bakkan rek jeex na. Loolu nag mën laa indi ci ngay sol sa biir ba mu fees dell, te fi mu nekk lekk du sol biir ba mu fees. Ñu bëri jàpp nañ lekk mooy sol sa biir ba su doo mën a jóg, waaye fi nekk mooy jël ci lekk ga la amal njariñ képp moom mooy lekk. Fi ne biir mën naa bañ a fees te borom lekk la mu bëgg a lekk. Biir mën naa fees dell te borom lekkul dara. Ne yooyu it faaw nit ñi xamee ko. Nga xam ne boo toogoon tey di lekk, jël ab ceeb rek tibb di tibb di seex ba biir fees dell dell ak ab ceeb. Am na ko xam ne moom bu ñëwee buy toog day tànn ca yi nga xam ne moo ne ànd ak ceeb bi lekk ca lenn, biiram du fees de, waaye moo la ëpp la gën, moo la gën la baaxle lu mu lekk. Maanaam valeur bi mu lekk tey moo ëpp valeur bi nga lekk yow. Fi ne loolu it nit ñi dañ ko bàyyi xel. Kon lekk du sol biir ba mu fees, waaye lekk mooy yor loo xamante ni boo ko yoree sa yaram dana dund, parce que nit ñi dunduñ pour lekk. Maanaam dunduñ rek pour lekk nii, maanaam nga xam ne foo gis lekk lekk noonu, duñu jëfuñ pour loolu. Nit ñi dañuy lekk pour dund, lekkuñ pour rëy. Nit ñi lekkuñ pour ngand, dañuy lekk pour dund. Dund mooy li nga bëgg a def, nga booy liggéey mën a liggéey, booy xalaat mën a xalaat, booy jàng mën sa xel mën a neex. Yooyu yëpp nag liggéey lekk moo koy sàmm. Nit bu lekkut lu baax, su bëggee liggéey du liggéey. Kon nit war naa lekk lu baax. La nga lekk lu baax nag du waxuñ biir bu fees dell. Biir bu fees moom daanaka loolu sax ñi nga xam ne dañuy wax lekk, dañuy toppatoo wàllu lekk, dañ koy tere. Nit war naa lekk biir ba mu yem, ba nga xam ne dama dox te du ko sonal. Waaye lekk foo xam ne boo toogee booy lekk doo xam ne ngay lekk, ngay solo solo ba mu fees, loolu tàmm dong la nag. Waaw, tàmm la. Nit bu ko neexoon fi mu nekk nii muy añ kese, Dootu reerati, te doo ko xàmmee ne kii day añ kese, dootu reerati. Nit mën na lekk lu bëri bëri, duñ xam ne mi ngi lekk, day lekk lu bëri. Fi ne loolu lépp nit, parce que bakkan la, bakkan moom loo ko yar rek mu nekk ca. Boo ko yaree ci lekk lu bëree bëree bëri, lekk lu bëri lay xam. Te lekk lu bëri moom yaram mënu ko jëfandikoo. Day mel ni nga dem fee naan 2 litre ndox, xaaj bi day génnal kese. Waaw, kon xam naan kaasu ndox, kaasu witu ndox fi ne moo gën naan 2 litre ndox. Fi ne naan kaasu ndox par ay diir yu gàtt moo gën naan ndox mu bëree bëree ba diir bu gudd. Waaw, fi ne ndax yaram bi moom li mën a jariñoo lay jariñoo, li mënta jariñoo la koy génne, te lu xas génn yàqu na. Waaw, kon loolu lekk jaani boobu la ci am solo mooy nit ñi nag bokkuñu ñu lekke, nit ñi bokkuñ, parce que ki nga xam ne xale bu ndaw la ak lekkam bokkut ak waxambaane aw lekkam, bokkut ak màggat ab lekkam. Loolu it ñun dañ ko bàyyiwut xel ba tey. Xale bu ndaw bi yaramam day tabaxu, kooku faaw mu lekk. Am na nag lekk yoo xam ne moom moo gën ci moom, am lekk yoo xam ne mi gën ci moom, mais am lekk yoo xam ne moo gën ci moom. Ki nga xam yaram, ki nga xam day yaram day màgg, muy xale bu ndaw, kooku am loo xam yaramam moom la laaj. Bu ko amee rek léppam jag, waaye su ko amut dana am défaut boo xamante ni boo da koy topp ba muy màggat, te ba nga koy topp ba mu nekk xale bu ndaw. Kon loolu itam nit ñi war nañ ci war nañ ko topp bu baax a baax. Xale bi lan la aajowoo ci lekk, ñu jox ko. La xale gën a soxla ci lekk mooy li ñuy wax protéine, ay protéine, waaw, nga xam ne mooy tabax aw yaramam. La ndax xale bi, xale yaram bi di commencé tabaxu, xel maa ngi commencé tabaxu, suux yaa ngi commencé tabaxu. Kon pour mu tabax bu dëgër, faaw mu lekk protéine. Ñun nag suñuy ñam da ko manqué lool. Ñami Sénégal daa manqué lool protéine. Waaw, ndax boo ko xoolee ci yàpp la am, ak ñebbe, ak am soow, ak jën. Te boo xoolee suñu boolu añ, yooyu moo ci gën a tuuti. Waaw, kon xale bi li mu gën a bëgg moo gën a tuuti ci li muy añee, moo gën a tuuti ci li muy reere. Nga xam ne lim ci lekk du ko doy. Ceeb daal lañ gën a bëri lu ñu lekk. Moo tax duñu ñun duñu suñu yaram du tabaxu na war tabaxoo. Yaram nag daa war tabaxu dëgër, pas nit ku pataa nii, déedéet. Yaram daa war a dëgër ba nga xam ne lu ko borom bëgg a defloo, defloo ko. Waaw, loolu mooy nit ñi yaram dafa dëgër. Su bëggee julli julli, su bëggee daw daw, su bëggee dox dox, lu mu bëgg a def def ko te du sonn. Waaye am na ñoo xam ne escalier képp bu ñu ko yéegoon fi nekk di xiixat. Loolu it ñaari yaram wu ba borom moomut la. Lekk nag de, li ngay lekk day tax nga moom sa yaram, ni ngay lekk day tax doo moom sa yaram. Am na ñoo xam ne ni ñuy lekkee moo tax moomuñ seen yaram. Moo tax buñ amee benn problème rek, maanaam buñ am na ñoo xam ne oto lañ yor fi ne, bu seen oto paanoon dong fi mu nekk nga yërëm leen. Waaw, loolu it ay jafe-jafe la yoo xamante ne bi ci wàllu lekk ci la bokk. Loolu kon lekk mbir la moo xamante daal lu nit ku nekk war a saytu la. Waaw, nit ku ne war naa saytu lekk, xam lan la, xamit li muy lekk lan la. Waaw, ndax jamono yi ñu toll nii moom, am lekk gu baax nag jafe na moom. Jamono ñu toll nii moom, lekk goo xam ne lekk gu baax la moom néew na nga gis ku ko am. Te nag sax ñu bëri jàpp nañ ñi am alal am nañ lekk gu baax ñu lekk, mais daanaka man ñoom laa gën a yërëm. Waaw, ñi nga xam ne ñoo gën a ñi gën a niru ne amuñ lekk gu baax, ñoom ñoo ëpp lekk gu baax. Ñi niru ne ñoo gën a am lekk gu baax fi ne ñoo gën a bëri ay lekk yu baaxul yu ñuy lekk. Ndax lekk yu bëri fi nekk ni soppi nañ ko. Lekk yu bëri yu ñuy lekk fi nekk nii gis ne soppi nañ lekk ya. Waaw, bu dee soow yi fi ne, ku ne xam na ne soow yi, ñi may déglu xam ne am na dana am borom bitig yi may déglu. Soow yi am na doom yi ñu ci def pour mu def soow, mu def soow. Nga jël meew rek def ci paan bi, def ci ay doom ba tët nga jaay soow. Loolu Yàlla defu ko noonu. Soow daa am nu muy defee noo xamante ni defe noonu. Ko loolu it problème la buy am jamono ji ñu toll nii. Waaw, soow noonu, meew yi mi ñu naan sax, même meew yi am na si meew yi am jafe-jafe. Jafe-jafe meew mi lan lay doon? Mooy nag yi nga xam ne moom la ñuy am na ay réew yoo xam ne dañuy defar nag, dañuy yar ay nag. Nag yi ñuy yar, dañ leen di yar pour nag yi soow. Nag yooyu am na piqûre yu ñu leen di piqûre.
Piqûre yooyu day des ci meew mi lay lekk. Su ko defee yow booy naan meew ma, naanaale desiti piqûre ba. Kon da lay wër ne soow moom ak meew moom du ma gën. Waaw, du ba nga xam ne mooy joxe wér-gu-yaram moom. Meew la mu neex, soow la mu neex, boo ko naanee da nga saf saf, dana am cafka soow. Waaye dana la bàyyi sa yaram loo xamante ni bii doonu noonu. Te dañu waxoon lekk mooy li nga xam ne boo ko lekkee du la indil wéradi, waaye du la indil wér, loolu mu ñu ko lekk. Waaye li lay indil wéradi moom sol biir lañ ko jàppee, waaye dootu lekk. Loolu it faaw li ñuy bàyyi xel. Am na nag yeneen lekk itam yu bëri yoo xamante ne bii même yii la mel. Waaw, suukar yi nga xam ne moom la ñuy dunde, di ko suukar suñ soow yi, suñ café yi, suñ nangam nangam yi, am na ci ay suukar yoo xamante ne bii demuñ noona. Dañ koy tudd suukar rek, waaye du ñu suukar. Doon ay suukar yu bëri yoo xamante ne bi ñun dañ koy tudde suukar, waaye doonuñ suukar, parce que suukar nag, njariñ suukar moom mooy jox la énergie. Suukar moom dana bokk ci tabax yaram bi, mais moom liggéeyam dëgg-dëgg mooy jox la énergie. Énergie nag, bala nga xam lan mooy énergie, mooy nga woor ba ngoon nga bëgg a daw. Waaw, boo dogee ab diir bu gàtt nga bëgg a daw. Foofu li nga manqué bu mënoo daw mooy énergie. Day mel ni essence oto bi, oto bu amul essence daw. Kon loolu di énergie nag mi ngi jóge ci moom suukar. Moo tax boo ooree ba ngoon ba dog, nee na nga jël tàndarma ak lu sax suukar tuuti, nekk tuuti sa yaram dundaat, nga door a lekk. Ndax énergie bi nga xam ne moom la sa yaram yor mënu cee yëy, mbaax gi mënu cee liggéey. Maanaam lu ñu naan tuutee rek moom moo fi nekk, loo xam ne yaram bi mën ko jëfandikoo, ngay xool di gis, ngay déglu di dégg ak xalaat rek mën a nokki. Moo tax nag énergie boobu nga yor na ngay bàyyi tuuti ba yaram bi jëlaat énergie, su ko defee nga lekk. Noonu la ñuy wax ne moom la ñuy nit ku koor ba ngoon noonu nga dogee. Waaye am na ñoo xam ne fuñ buñ dogee daanaka dañuy def ndogum ñangeen. Waaw, buñ nee timis jot rek bool bi tegu na, bool bi tegu na. Waaw, lépp la ñuy boole ci biir di kii. Yooyu it baax na, mais gënut ci wér-gu-yaram. Nit su ndogoo da war a naan tuuti lu lekk tàndarma comme nekk sunna. Bu ci kanamee tuuti mu daal mu naan tuuti café ak tuuti dara, julli. Su jullee pare nag léegi daal di commencé mos dara. La muy mos nag nekk lu oyof. Bu lekk lu oyof na ba ca kanam mu door cee teg lu diis. Waaye koor rek dog rek dog rek jël ay yu diis diis di ko lekk, loolu ñaare wax nañ ne gënut ci kuy ndogu. Waaw, kon daal loolu ci lekk mënees na koo waxaat ci yitte ju am. Waaw.
Yitte ji lekk.
Waaw, loolu moo waxoon nag ci suukar yi. Am na suukar yu bari yu ñuy suukare suñu soow yi fi nekk nii ak suñu jus yi, doonut suukar. Ay xorom la, du joxe énergie. Waaw, kon day mel ni njariñ lañ jàppoon ci suuf ma ngi ci suukar moom amu ca moom.
Ak li muy bëree jamono ji.
Ak li muy safe safe saf, li muy saf lool lool, amul énergie. Loolu nag kon la nekkoon njariñu suukar dootuñu ko jariñ. Te yu ci bëri ci ñoom nekkut yoo xamante ni bii naturel nii, waaye yoo xamante ni bii dañ koo defar ci usines yi la. Suukar bu ñu defar usine la, maanaam li naan suukar artificiel la, nga xam ne la muy lor mu ëpp la muy jariñ. Te bëri na fi nekk ñoo xam ne bu ñu toog defar café moom lañ ko suukaree, bonbon yi moom lañ ko suukaree, yu bëri ñu sax suukar, boisson yi. Boisson yi nga xam ne moom lañ jaay nii ci dëkk bi, boisson yi ci bëree bëri moom lañ ko suukaree. Ndax suukar bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo moom dafa seer. Te lee moom as mbuus képp mën nga cee suukar bëri ko. Mbuus su ndaw soo xam ne mbuus su ndaw 100 francs wala 200 francs suukar, 200 francs mbuus suukar boobu mën nga cee suukar bëri ko mu saf sap ak suukar. Loolu nag ki nga xam ne da koy jëfandikoo, da koy jël di ko jaayee kafem, mbaa mu koy jaayee jus, mbaa mu koy jaayee boisson, na xam ne li muy def lu araam la. Ndax ma ngay jox nit ñi loo xamante ni bii du loolu lañ foog ne moom la leen di jox. Te kuy jaay nag la nit ñi foog ne moom ngay jaay la ñu war a fekk sa njaay ma. Waaw, kon yooyu itam ñu bàyyi xel yu mën a sonal doomu aadama nag la, surtout jamono ñu toll nii nii nii. Am na it beneen jafe-jafe boo xam ne ñu ngi koy dund ci koor gi, mooy soxna yi seen baax gi ak bëgg bëgg lu neex. Comme Sénégal moom lekk li mu ci xam mooy saf na ak neex na ak xet gi neex ak rafet na.
Ñaari Sénégalais loolu la xam ci li muy lekk, te loolu nag du bokkut ak lekk dara. Lekk la cay saf amul njariñ, amul yaram njariñ. La nga xam ne mooy cafka ga amul yaram njariñ, yaram njariñ. Couleur ba nga xam ne moom mooy ko rafetal amulul njariñ yaram wi. La muy xeeñ muy xet ga amulul njariñ yaram wi. Au contraire sax mën naa yor lor yaram wi su fekkente ne dañ ko du tamit yéen. Ci misaal tey li ñuy coloré suñu jus yi léeg-léeg, dem ca marché bi jël ab couleur ko. Fi ne couleur yooyu lor yaram lay def, waaye fi ne day joxe, am na ñoo xam ne day joxe sax nu mu tuddati?
Cancer.
Am day joxe cancer, mais beneen feebar bu gën a garaaw boobu mu joxe mooy wàllu rein yi, yàq ay rein. Hémodialyse day indi dialyse, day indi feebar rein. Maanaam loolu kon yow yu garaaw garaaw la, te bëri na lool ñu koy jëfandikoo nag ci seen jus yi, ndax couleur bi du couleur boo xam ne couleur naturelle la, couleur artificielle la. Te yaram bi du ko mën a consommer, ndax yaram moom lépp loo xam ne du nabaa, du jógul ci bàyyi ma mbaa mu jóge ci gàncax, yaram mënu koo lekk. Mais lépp lu jógul ci bàyyi ma, jógul ci gàncax, yaram doomu aadama mënu koo lekk. Léegi nag loolu jógul ci gàncax, jógul ci doomu aadama.
Nga xam ne daal doomu aadama mën na koo lekk ba jàpp ne moom moo ci nekk, te fekk yaram bi jëfandikoo ci dara.
Du ko consommer.
Mu ngi mel ni ku jékki-jékkoon ab.
Maanaam bu doon yaram da ko jéem a génne te du ko mën a génne, ndax yaram moom lu dugg ci mopp, lu dugg ci biiram bokkul soxla, mënu koo utiliser, daf koy génne. Waaye loolu nag bu duggee yaram su ko mënta génne, fi ne loolu moo day teg ca, day dem fatt. Xam nga ay rein filtre, daf mel ni filtre, dafa seggukaay la. Léegi nag bu demee fa war ñu war koo segg génne ko, du génn, day fatt trou ya. Waaw, wax nañ nag loolu bu demee ba ci kanam mën naa indi problème dialyse. Kon luy doy waar la yoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo suñ soow yi. Bisaab bu xonq tey fi nekk nii, suñu ndogoo, ñun ñu bëri ci ñun moom la ñu ndogoo. Waaye bisaab bu xonq loo ci defee essence banaana ak essence mango, essence yi ñuy def nii, lu ñu ciy def? Man am naa bisaab bu xonq, bisaab bu xonq lu ci nekk lu manqué.
Naana.
Su manqué bu manqué, jëlal naana def ci, doy na sëkk. Su ko defee da ngay lekk loo xamante ni li nga lekk nii amal na yaram njariñ, amal na sa yaram njariñ, ndax li nga xam ne moom mooy nekk ci bisaab ci njariñ yëpp, muy ay vitamines, ay sels minéraux, ay yu bëri yu nekk ci bisaab bu xonq bi day nekk si yaram. Léegi nga mën ko jariñoo, waaye boo ci doolee leneen loo xam ne yaram mënu ko jariñoo, yaa ngi yàq sa yaram. Kon ñi nga xamante ni ñooy togg, ñooy defar ay bisaab xonq ci korog ci ndogu gi, te damay wax ne nag jox nit ndogu dara gënu ko am tuyaaba. Jigéen ñi nga xam ñoo togg ci kër, maanaam jigéen ñi, maanaam bis bu set rek ay jaam Yàlla yu bëri la ñuy def, mooy togg jox nit dara gënu koo baax. Ndax wa yut'imuuna ta'aama jooju ci Alxuraan ja, ñi nga xam ñooy leel nit ñi aw ñam, te fekk la ñuy leel nit ñi bëgg nañ ko. Yàlla daa wax ne ñooña su ëllëgee dañuy dugg àjjana, te sax nag duñ gis mbugalam bàmmeel. Ñooña duñ gis mbugalam bàmmeel, dañuy dugg àjjana. Kon ñam di ko defar di ko jox nit lu am solo la, lu baax a baax la, waaye nag nga bañ caa boole luy lor nit. Waaw, ndax nit moom ku ko lor ko nekk am nga bàkkaar boo xam ne doo xam foo mu jëm, foo jëm ak moom. Kon togg yi ñu togg, nañuy fex ba li nga xam ne du baax ci doomu aadama bañ koy def. Bu dee jus yi ci dolli nii, du mën a bu ñu nee essence banaana, ñu bëri dañu foog ne banaana la, du banaana. Gisul sax banaana, rombul sax banaana. Maanaam dañuy dugg ci biir laboratoire bi, créer ay produits yoo xamante ne bi produit yi am xetu banaana, ñu créer produit yoo xam ne am caf ko banaana, ñu boole leen, mu am xet gi banaana bi, am xetu caf ko banaana bi. Léegi ñu commencé nag dugal ko ci même jus yu bëri ñuy jaay, jus yu bëri la ñuy def. Man si jus mango bu bëri ñuy jaay, da ngay foog ne mango la, mais du mango. Am ndox la muñ jël def ci cafka mango, def ci xetu mango, def ci couleur mango, teg ko ne jus mango, def aw xob wërale ci butéel bi dara, photo ab mango teg ci kaw, bind ab mbind ci ko ne lii mango la, jus mango la, nga jënd ko. Boo ko segg, boo ko xelee di ko naan, da nga am cafka mango, da nga am xetu mango, waaye amu mango. Te ñun suñu problème mooy dafa am beneen affaire bu ñu am, mooy mango day am ci ñun ñu bëri lool ci suñu réew. Ñu jënd jus mango, nan la nit di am original mango dem jënd faux mango? Yooyu itam yu jara bàyyi xel la. Kon ñi nga xam ñoo am, ñoo nekk ci koor gi, war a woor di woor, suñu ndogu ngal la Yi nga xam ne ñoom lañ leen di jaay, ñu ay essence nangam nangam, essence banana, essence nangam, yooyu ñu leen jaay jaru ko. Du banaana. Cafka gi nga xam ne moo ci am amul njariñ. Cafka amul njariñ. Togg sab ceeb jaunal ko amul njariñ. Lii sonal ceeb bi amul ceeb bi njariñ, amul ki lekk njariñ. Kon lekk gi li ñu war a yitteel mooy ndax baax na, moo ñu gën a yitteel, ndax saf na wala ndax xet gi neex na, ndax rafet na. Loolu ndax baax na moo ñu gën a war a yitteel ci ndax neex na. Waaw, kon daal mën nañoo taxawu ba amaat kàddu.
Waaw, si sas xam naa tomb bi duñ ko mën a jeexal tey. Xam naa dinañ ko defaat deuxième partie. Ndax mbokki auditeurs yi ñoom it am nañ ci wàll ci jotaay bi. Comme niñ ko baaxoo xamee rek ne jotaay bi dafay am ñaari wàll. Am na wàll goo xamante ni dañ ciy ubbil mbokki auditeurs yi ngir képp koo xamante ni bëgg ngaa tàbbi rek ci 33 976 09 09 nga mën a tàbbi ci jotaay bi, mën cee bokk. Waaye teewut ba léegi tamit jotaay yi ngeen di déglu ci rajo bi te léegoo léegi ñu koy def ci biir daara ji, ci biir jàkk ji, dana am ay jotaay ubbee yoo xamante ni dañ ci ànd ak Serigne Mbacke Abdourahmane. Ñu joxoon leen ay numéro WhatsApp yoo xamante ni ne képp koo xamante ni bëgg nga cee joyal say laaj rek mën nga koo jaare foofu. Xanaa ñu fàttali leen ko rek, di leen xaalaale ci 33 976 09 09. Ku ci bëgg a tàbbi rek mën ngaa tàbbi. En attendant ñu leen joxaale numéro yi. Ñu xool kii ci ligne bi.
Allo.
Salaamaaleykum. Wàññil rajo boobu sa wet.
Waaw, xaaral ma wàññi.
Bismillah, waaw.
Waaw, sëñ bi, ñu ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Man la Modou Sow, ndongo sëñ Ndam Mbacke Xewar.
Ah kay, sëñ, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziare sëñ Balla moom ci rajo bi, suñu xarit la, suñu wala sax ñu sorewu ñoo dëkk.
Ah, macha Allah.
Ñu koy ziare, di ziare suñu xalifa suñu Ndaam sax maa la suñu Basiru Lo, te suñu sëriñ suñu Mansour Lo, ibnu suñu Mansour Lo. Ziare mbooleem kuy liggéey ci rajo bi rek, ñu lay ziare di bàyyi xel sëñ Balla moom nga xam ne suñu wëlëre la. Li ñu wax moom bari na, jigéen ñi léegi li ñu wax ne ci weeru koor jàmbaar lañ lool loolu yaram am nañ tuyaaba, ndax togg weer ba ngoon nga togg jëf ci jox nit, loolu tuyaaba ci kenn xamuñu toll. Waaye mais yooyu ñuy def ci ñam yi moom xam naa ne ñi ci ku ko mën a bax moom baaxul. Yooyu ñu jënd ko doo def ci basaab yi ak yeneen yu mel ni ñam ceeb yi ak yi xanaa ndaw ko daay moom ba yitteel na ne waaye moom amul njëriñ. Waaw, nit ñi nag moom am na ci borom kër yi nag moom joxe lañ man dépasse. Xëy dem liggéey, waaye la ci jigéen la ci def moom ci cadre jigéen ñi la dese. Ñoom ñoo ci war a jàpp dimbale borom kër yi. Am na ñoo xam ne li nga xam ne baaxul ñu bako, li ñu ne baaxul ñu bako, te jéem a def na nga xam ne boo ko defee am sàmm sa wér gu yaram. Ñu ngi siyaare julli yëpp nag, di siyaare weeru koor ñu ne Yàlla nañ suñu borom may ñu dugg ci jàmm, génn ci jàmm. Loolu defal ñu ci suñu lu ko suñu njort, jaamu Yàlla bu ñu jaamu suñu borom nangul ñu ko, làqal ñu ko yàq yëg.
Amiin.
Siyaare suñu Muntaxa moom laa waroon jiital, waaye nag xel ma mot ñu koy siyaare di ko ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk fanam.
Amiin.
Te guddal wéral ay cëram te ñu ànd koog moom ci barke Sëñ Tuubaa borom daal. Ñu ngi sëñ Balla nag, ñu ngi koy ziare bu baax nag, ñu ngi koy ziare ci weeru koor yi, ndax moom suñu sëriñ la, suñu mag la, suñu lépp la day daal.
Macha Allah, mu ngi lay dégg.
Waaw, ñu ngi koy ziare, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kon sant mbokk moomu doon woote ci Mbacke Bawol Sëñ Saas. Gis nga li mu insisté rek ci wàllu togg geeg yu mel noonu. Ñu jëlaat mbokk mi. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Sa si Sissoko.
Waaw, kooku de Baye Ousmane.
Ñu bu baax di nuyu suñu Balla Mbengue, suñu way woowu, suñu xarit boobu, suñu sotti boobu.
Ah, wallaay wallaay.
Leen ñaan yéen ñaan ñëpp yàgg ngeen mucc tawfeex.
Ah,
ak yéen ñi di leen ci waxtaan bu baax a baax a baax. Waaw, mu mel ne comme loolu mu wax ni ci nag mu ñu pikir.
Waaw.
Ganaar yi itam dafa mel ne bu leen di jaay, bu leen nawee jaay.
Ganaar yi, waaw.
Ñoo jël garab.
Waaw.
Ñoo jox garab. Waaw, ganaar yi itam yaakaar naa bi nga xam ne leen yóbbu ca marché bi leen jaay. Bu leen joxee garab gi ñu leen di jox. Ku ko lekk xam ne day xaw doy waar moo tax.
Kéemaan la de kon.
Waaw, kon nag yooyu moom yar naa fàttali lool lool lool, ñu ngi jëriñ bu baax a baax.
Ok, kon bu yow ñu ko moom.
Salaatu wasalaam ala rasulillah.
Jërëjëf Baye Ousmane. Ñu ngi koy ziyaare bu baax, di ko ndokkeel moom it, moom ak sëñ Maroon, ñoom ay fidèle auditeur rajo bi leen. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax Baye Ousmane. Mu wax mu junj lu am solo mooy ci wàllu ganaar yeeg yu mel noonu. Xam nga yooyu tamit fi mu toll nii suñ jamono jii day mel ni day bëri lool sax.
Waaw, xam nga li ci nekk mooy maanaam bëgg alal ji moo yàq àdduna. Maanaam bëgg bénéfice bu bëri. Moom moo yàq àdduna bi. Nga xam ne ginaar au lieu ñu mu dund at mbaa ay weer yu bëri, fi nekk nii 45 fan rek lay dem. Léegi nag la koy def loola. Loolu dootu nekkati Lu naturel.
Lu naturel.
Maanaam dañuy soppi ginaar ga, maanaam nekkatul ginaar ga ngañ xamoon ngay suñu borom bindoon moom doon googa. Ginaar guñ pikiir yi pikiir la, guñ sole doom la. Booy lekk yàpp ginaar wu ànd ak pikiir yi ak doom ya lay doon. Moo tax ñaare ku ci mën a koo mën a wàññi daal moo gën. Maanaam jarul xir. Yàpp ginaar moom ñaare jarul xir. Am na ñuy wax ne tànk yi métti bokk na ci li koy indi. Waaw, am ñu koy junj, maanaam ñi nga xamante daal ñoo koy jëfandikoo lu bëree bëri. Ñaari seen tànk mën naa indi jafe-jafe, mën naa am jafe-jafe tànk yu métti. Waaw, ndax am daal yeneen feebar yoo xamante ni bi moom bokk na ci yi ñu wax ne da koy indi, ndax gaaw gi nga xam ne moom lay gaaw màgg noonu.
Waaw.
Ab pikiir la bu ñu koy pikiir wala ay doom yi ñu ko jox la. Moo tax yu jara moytu daal la. Waaw. Nit ñi nag ñoom fi mu nekk li ñu bëgg rek mooy naan am gu gaaw.
Wallaay.
Waaw, jël ginaar léegi jaay ko léegi am xaalis léegi. Xam naa nag ñàkk gu métti gi moo indi loolu. Waaw, ak it tubaab yi maanaam fexe ba tàqali ñu ak suñuy xalaat. Waaw, mënuñoo def lu dul ku nekk noo mën a wutee xaalis daal wute ko xaalis. Waaw, loolu it nag du sago.
Wallaay.
Du sago. Te Yàlla defal nañu ay ginaar yoo xamante ni mi ngi ci réew mi, ku ne mën na ko yar jaay ko, muy ginaar yu baax yoo xamante ni bii lépp yàpp bi gën a baax ci yàpp yi daanaka ginaar ci la bokk. Waaye fi ne gis nga ko, dafa dem ba ñëpp di ko daw.
Wallaay.
Waaw, lu bokk ñi nga xam ne ñu bëri ñu nga daw bokk, su ko ñëpp daw ñu bëri ñu ngi ko daw. Kon ba tey loolu lu jafe am jafe-jafe la, maanaam lekk daal comme ni ma ko waxoon rek. Jamono yi ñu toll nii moom lu jafe jot la. Nga xam ne ku bëgg a lekk lekk ku baax moom il faut nga xalaat lu bëri. Il faut sa xalaat bëri. Te it lekk yoo yi nga xam ne moom lañ xeeb nii, bu ko xeeb. Fi ne jën dafa bokk ci lekk yi gën ci doomu aadama. Te Sénégal maanaam réew la moo xamante ni bi réew yu ko ëpp jën xaw ma bëriwut. Waaye comme ni nga xam ne suñu réew yi rek ñi ñu jiite daanaka fexe nañ ba ñun jën toppatoowuñ jën. Maanaam du dara ci ñun.
Wallaay.
Am na réew yoo xamante ni fi nekk boo amoon gan, doo ko tegal ginaar, jën nga koy jëndal. Ndax fonk ñu fonk jën, waaye ñun fi nekk soo amee gan, ginaar nga koy doxal.
Ganaar nga koy xaaral jël mbokk bi nii. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Mbokk mi yaa ngi ci 103.5 rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba.
Waaw, ñu ngi ziar bu baax.
Yal na Yàlla nangu ko.
Di ziar si ñàmbala moom.
Ak
ah jërëjëf. Nga dégg.
Dafa seen bu baax a baax. Waxtaan wi waxtaan moom xam naa lu mar yaatal la moom.
Moo tax ñu def ko ñaari xaaj.
Waaw, ndax ñam yi daal moom léegi moom sant na ndaw lool. Doy na waar daal, doy na waar daal moom boo seetee. Xeet yi ñu daan jëfandikoo ci ay xeeti yi mag, ay xeeti yi ñu daan dégg, xeeti basinta, xeeti pët yooyu. Daanaka léegi nam demetuñu. Loo ci ñam ci ndab boo ko mosee rek da nga xam ne lii moom am na moom bu njëkk la xam lii, xam bu njëkk la xam li tey. Dana am ak waroo lool.
Kéemaan la.
Xam naa loolu yëpp xëy xeeti si ma la wax rek mooy nit ñi dañoo bëgg am bi lañ jàkkamte lool. Ma wax ndax bu njëkk yooyu yëpp ban benn yoon la woon ñor ci at mi. Bu jeexee déwénati.
Wér na.
Léegi nag moom tout le temps mi ngi am, amatul arrêt. Loolu nag boo ko seet daanaka yokk wér yi nit ñi moom loolu ci la bokk. Waaw, ndax ñam yi moom posen rek moo ko ñoral, bu mën doon posen comme ganaar yi moom. Ak ganaar goo xam ne bi daanaka du am ceex moom day rek moom xamoo lu ko ne lu ko ne moom moo koy jaaxal man. Waaw, ñeneen yoo xam ne moo xamoon ne noonu la. Day neen rek day neen loolu moom dafa xaw a wax.
Kéemaan la kay.
Xam naa loolu moom lu mat a yaatal am na solo lool. Waaw, di seet bu baax dafa dem Di ñaan suñ Maam Mor, Yàlla na ko Yàlla may wér ak kattan ba may ak ay yéeneem.
Jërëjëf, jërëjëf. Amiin.
Ak képp koo jàppale ci liggéey bi rek.
Amiin yaa
Di ñaan suñu Mountakha Mbacké am ci Yàlla yàgg ma am ci wér.
Kay jërëjëf.
Ay Allah ji solo suñu Mbàkke xewar.
Ok, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, ñu ngi ziyaara waa Mbàkke Bawol yëpp ci woote yu am solo yooyu. Kon dafa mel ni yittewoo togg gi tamit, comme ni nga ko mujjee wax nii léegi fi mu toll nii, maanaam moo ñu dese. Maanaam da ngay gis ne fi mu toll nii maanaam mën nañoo gis ay lekk yu bëree bëree bëri bëri, waaye niñ koy jëfandikoo yi dafay daal jafe, comme mango boobu nga tudd léegi.
Am na yeneen yoo xamante ni day bëri lool suñ kanam. Waaye duñ ko mën a jëfandikoo ni ñu ko war a jëfandikoo, ndax lu tax mooy mënuñu koo jox yitte, nanguñu cee sonn. Mooy waral fi ñu toll nii dem jënd jus yooyu ak kii moo ñuy gën a yombal. Ñu jël mbokk auditeur bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bismillah.
Mor Talla Seye.
Ah, sëñ Mor Talla, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Ñu ngi sant Yàlla ba waaye nag ñu ngi rafetlu émission yi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di rafetlu waxtaan yi, am na solo lool. Waaye démb daa mel ne bi ngeen def seen waxtaan yi di ko ibbiti fële ci seen daara ja, xam ma fële ndaam.
Waaw.
Ah, si Cheikh Bousso yaakaar naa ngeen fa invité woon.
Waaw, sëñ Cheikhouna Mbacké Abdou Wadoud.
Waaw, si Mbacke, waaw, si Cheikh Mbacké Abdou Wadoud. Maa dégg mu ne moom, comme ne bu fekkee da ngaa woor ñu pikiir la.
Waaw.
Moom nee na yàqul ko. Ma déggaate démb tamit seen deret bi ngeen doon def fële ci jumaa ji. Waa xidma. Si sa cumbule moom dane pikiir am na sabab, comme am na nu ñu lay pikiiree dana yàq ko. Ma dégg tamit si Cheikh naa mi wax ne yàqul koor, kii ne buñ la pikiiree tey ji bu fekkee da dolli vitamine. Wala pikiir bi tamit dañ ko pikiir pour mu may la deret. Doona ko leeral daal ne da yàq ko, mais kii moom dane pikiir moom yàqul koor rek. Ma doon leerlu ba xam loolu moom comme ñaari àtte yooyu do kee ko sukkandiku ci kee, kii sukkandiku ci keneen, wala ñaar dafa am ñaari boo xam yu ko wax te bokkuñu. Waaw, loolu leerlu ba xam.
Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, ñu ngi sant mbokk moom bu baax a baax ci dugg boobu. Xam naa loolu day demaat ci suñu jotaay fatwa, incha allah. Sëñ Cheikhouna dana ko jotaat incha allah laaj bi mu gën koo leeral. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, mi fay rajo wala nga wàññi ko mu sës.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax.
Ah, jërëjëf, bisimilah. Yal na Yàlla nangu ziar.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di leen jaajëf bu baax, di leen wax yal na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin amiin.
Barke Cheikhul Khadim. Abdoul kii nag ndongali Abdou Lahad Diop lañ koy wax, Touba Mousso bi. Jërëjëf, dañ leen doon ziar rek.
Di ziar waa Touba Mousso bi yëpp, jërëjëf. Ñu ngi ziare sëñ Abdou Lahad, di ziare waa Touba Mousso bi yëpp. Xam naa mbokk mi dugg si boobu incha allah des na yóbbuwaat loolu ci jotaay fatwa yi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Bisimilah.
Aliou Seck la, ndongo Sëñ Buxaari, Touba Mousso.
Yaa kay sëñ Aliou, bisimilah.
Ngeen def ak yitte yi.
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu ñaan.
Yoon suñu borom mu defee ngeen ay mag.
Amiin, amiin, amiin.
Ay mag ñu am barke.
Amiin, amiin.
Ndax li ngeen di am na solo lool.
Amiin.
Xam-xam rek moo am solo. Ñu ñaanal sëñ Maam Mor. Yàlla guddal aw fanam.
Amiin, amiin.
Wéral ay cëram ci àggale yéeneem.
Amiin.
Ndax lim def ci diine di. Nee naa ko su fekkoon ne sët yëpp ni moom lañ mel, kon day sëñ Tuubaa xolam dana sedd lool. Ndax dajalewul alalam di ko tukkee wala mu di ko tabax ay satoo ka def yëpp. Lépp da ko dajale rek defaat ko ci Yàlla ak yonent bi sëñ Tuubaa. Jaar ci yoon nga xam ne ci la maamam jaaroon, baayam jaaroon ci. Yàlla na àgg ak jàmm moom itam ci kàttanu Yàlla ak yonent bi.
Amiin.
Waaw, dëgg la, ndax lekk yi moom bëri na ci lekk yoo xam ne daanaka moom, ah, noonu ñu ko gaa yi waxee rek moo ci am, ndax xam nga na ma Yàlla baal, ganaar yi moom, wax dëgg Yàlla ku ko xool ba gis ko, su fekkee ne togg nañ ko ba gaa yi ngi di ko lekk sax, ni ñu koy lekk rek moo la xamal ne lii moom daanaka na ma Yàlla baal la lekk ko sax wóor moom. Waaw, te dafa mel ni daanaka moom nit ñi moom rek la ñuy tiwoo.
Ah, kéemaan la kay.
Waaw, ndax suñ ganaar yi bu ñu wax dëgg Yàlla. Ah, fi mu ne ba man damay dégg ñu naan ganaar yi ordinaire yi, suñ ganaar yi la ñuy wax ganaar yi ordinaire. Waaye man damaa ne suñ ganaar yi original yi laa leen di wax. Waaw, ordinaire moom mooy gan gi la.
Waaw, ganaar ordinaire li ñuy wax.
Gan gee fi man moom doo koy xanaa gan gee ñemee dóor ke.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye ganaar gu fi ñu barki dem ñu naan mooy original. Wallaay mooy ordinaire moom. Yàlla Yàlla yokk xam-xam bi.
Amiin,
amiin, amiin.
Yàlla fan wu gudd ak wér gu yaram. Maa ngi siyaare sëñ Maam Mor bu baax a baax a baax. Di siyaare sëñ Pape Seck, di siyaare yéen ñëpp.
Jërëjëf Seck.
Di siyaare sëñ Pape Seck, code de la route, jullit yëpp, yàlla Yàlla ñëpp am jàmm ci barke Cheikh Bukhari. Jërëjëf, wasalaam.
Jërëjëf, ñu ngi jaajëfal mbokk moom bu baax a baax ci dugg bu am solo boobu. Kon ñu ngi insister, daa mel ni ci yittewoo gi jëmmi li ñuy lekk, nu ñu fexee ba mu yittewoo ko ba mu baax. Mel ni loolu am na ci solo. Mu mel ni lu manqué la nag, lu manqué la, lu manqué la, ndax nangootuñ cee sonn. Ba ci machine wal yi noppale na lool, waaye est-ce que moom moo gën? Maanaam wal bi ñuy wal dugub bi ci machine bi. Am na xeetu walin yu fi amoon daal bu yàgg, yoo xam ne Dañ ko daan def ci gënn gi noonu di ko wal ba mu mokk. Wala ñu am yu ñuy jëfandikoo noonu ba sunguf si génn, mu nekk yu daan am solo lool sax. Mu mel ni yooyu yëpp fi toll nii daanaka toll nii bàyyeetuñ ko xel.
Waaw, xam nga loolu nit aw askan moom ñoom ñooy toppatoo seen ak dund. Maanaam ku jàpp rek ne benn askan dana toppatoo sa dund, yaa ngi ci erreur. Askan wu ne la muy dundee moo koy toppatoo boppam. Jumtukaay yi ñuy jëfandikoo pour ñoŋal suñu dund, suñ biir la war a jóge, waaye waruñoo jàpp ne ab bitim réew danañu toppatoo suñu dund. Masalan dañ daan soq ci ay gënn. Njariñ soq la mooy lan? Mooy gënn gi ak kuur gi ak pepp mi, amu ci lenn loo xamante ni dana lor nit. Ñett ñooñu daje, ñett ñi daje, kenn du ci lor nit. Maanaam lu liy ruuse ci gënn gi mbaa muy ruuse ci kuur gi mënta lor doomu aadama, ndax gàncax la. Waaye tey boo jëlee pepp dugal ko ci machine boo xamante ne bii nañ defaree fer ba ñu defaree machine ba, fer bi ruus la. Fer boo xam ne day ruus la. Léegi lay ruuse ci fer ba dañ koy lekk. Te loolu fer moom, fer boobu ruuse ci weñ, yaram mën ci moom dara. Su ko defee moom day indi ay wérit lay indi ci yaram, waaye mënta indi ak wér ci yaram. Loolu it lu jar a bàyyi xel la. Kon ñun ñoo war a xam machine yoo xamante ni buñ ko dee walee dugub it, machine yi fer bi du ruus. Am na fer bi yoo xam du ruus.
Maa ngi jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, maa ñëwaat foofu nga toll rek. Dafa am ko doon leer lu mel noonu ne.
Waaw.
Boo demoon ci machine wala sa dugub.
Waaw.
Sunguf. Boo jëlee acier, dugal ci biir, jeexe ko. Fer yooyu day tax ci acier bi. Day tax ci nekk ay rek nit. Ay grain yu sew. Mel ne kuur gi day dem di dem di kuur gi wol. Day dem dem ba dem ba jeex tàkk, xam nga jeex googu mu jeex, ñu ko jeex ci dugub ji muy wol rek. Booy soq tam noonu la. Soq sax xanaa moo tax nag soq na nga ko sebet xëy na. Bu ko defee nag nga door a wol, waaye gannaaw boo ko walee nekk suuf nag, acier bi moom day na ci biir.
Waaw.
Loolee bu yàggee, bu bëri sa yaram. Day xaw a dee waar.
Wéradi.
Ay indi wéradi, ay wéradi lay indi. Loolu moom lépp def la.
Jërëjëf.
Ndax kuur gi ñuy wol day dem ba yàgg mu jeex tàkk tàkk tàkk, kon nag yàgg mu jeex, ñu ngi koy jeexee ci dugub ji. Loolu moom leer nañ nañ la, wallaay wallaay.
Ndeysaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Ousmane ci leeral yu am solo yooyu. Am na solo, am na solo lool ci leeral yooyu. Kon mu mel ni yittewoo gi daa mel ni day des léegoo léeg. Yittewoo gi ci li ñuy dugal ci biir yi daa mel ni mat naa taxaw bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu jël mbokk mi. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Wàññil rajo bi bu dee am na rajo bu nekk sa wet.
Delloo siyaar bu baax a baax.
Yal na Yàlla nangu ziar.
Di ñaan sëñ bi ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Di la ñaanal ci kàddu yi ak seen warma ci liggéey bu rajo bi, ñu bëgg leen lool. Ci kat rek sama rajo moom toog di la ñaanal suñu borom Yàlla guddal suñu fan. Waxtaan bi dañ koy déglu waaye xol bi sedd ji rek. Ndax ni ñu ko waxee ci war may dund bi di ci lekk, ci sellal gi ak di ko topp ni ko war a lekke. Lu baax la, ngeen rafetlu ko di ko yëkkati. Ñu koy déglu bu baax. Mën a commentaire ci yu bari waaye ñu ngi leen di dellu bu baax. Di leen ñaanal gën yàgg ci
Jërëjëf.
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 Jërëjëf, man Magu Ndiaye laa tudd waaye ku leen bëgg laa.
Mamadou Ndiaye, jërëjëf sëñ Mamadou Ndiaye.
Jërëjëf, ñu ngi ziyaare sëñ Magu moom bu baax a baax. Kon dafa mel ni day am yoo xam ne daf ñuy yombalal dund gi, waaye du yombal suñu wér-gu-yaram. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Bisimilah.
Sang bi, na nga def?
Sant Yàlla bu baax.
Matar Diop lañ koy wax, Daaru Manaan, ñu ngi leen di siyaare.
Ah, sëñ Matar, ñu ngi lay ziyaare di ziyaare waa Daaru
Di leen baal wax, di ñaan koor bi ci am Yàlla lépp Yàlla nangu ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ñoo ngi teewlu bi sax baax, waaye li nga wax rek. Gis nga mbirum machine boobu wax noonu. Dama am bis sama benn xarit bu wax ne sàmm la, sàmmkat la. Ma amoon benn xar bu jigéen bu mag, feebarul rek, ma di ko kii mbirum yooyu jóge ci machine.
Mu jékki-jékki faatu, faatu bu gaaw, xar mi dee dee bu gaaw. Ma laaj ko sama xarit boobu, mu ma tétanos la, mun moo ndax ñi ngeen di wëggee seen xar yi. Yaa ngi may dégg?
Maa ngi dégg, waaw.
Mun ma yi ngeen di wëggee seen xar yi, da ngeen di jënd, am na beneen sunguf boo xam ne ñu ngi koy jaay, sunguf tétanos bi, di ko boole di ko wëggaale. Mun ma ndax machine boobu di daw noonu. Leer yooyu ne moom dafa boo ko dee wëgg jur dafa tétanos. Mun ma ne ko waa nit ñi lekk nag cere ja laax na mu ree ni ma noonu nit sax moom mën na ko feebar loo ak non, ma ne ko sax xëy na lor, waaye jur gi gën a gaaw. Ndax Yàlla dafa bëgg doomu aadama, moom boo xoolee jimbo bi nga xamante ni jigéen ñi ngi koy togg, li fi ne dana lor, waaye bu ko doon bëggee ñor bi, bu ko doon bëggee am xar, kon lay gën a gaaw. Ndax sàmm si nga xam dañ ne ci naar yeeg su mbokki pël te bañ ñu ngi génn di topp ci yeneen jur, dañ koy wëggee jimbo yooyu xar yu góor yi. Mun na gis ne leen daan téye, mu ne bu fekkente ne nag nit la moo ciy tane, mu ne ma nit Yàlla da ko bëgg, moo tax la jig nit ki jigul ci jur gi, waaye Fee loolu laay Yàlla wax ne li nga wax ci fee ci machine bi lu dëggu la.
jigul jur gi.
Ndax kooku moom wax na ma ko te kenn waxaat na ma ko. Ñoo xar yi moo tax léegi da nga am xar yi jekk ci mu lor, moo tax di ko wëggee
Ni ñu koy wëggee, waaw. Ndeysaan, jërëjëf.
Di leen gërëm te xam ne li nga wax ju kenn mënu ko jënd. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf Diop. Matar Diop.
Koy sant bu baax a baax, moom it mu doon indi ay leeral ci kii bi rek. Mu mel ni suñu waxtu wi 3 simili moo ci des. Xam naa dañuy mujjee ci oustaz rek, bu ko defee mu tënk, donte tomb bi jeexagut, waaye mu def benn résumé bu ndaw rek ci li nga xamante ni doon nañ ko fi wax ci 3 minutes yi, waaw.
Waaw, li ma ci tënk daal mooy lekk moom du am po, lekk du fo, ndax loo xamante ni bii sa jaam Yàlla da cee aju. Loolu du fo. Te lekk daf ay jaam Yàlla, suñu jaam Yàlla da cee aju. Wax na léegi ne fi nekk nii ku bëgg a woor rek te wéroo, doo woor. Leneen li it mooy wéradi, li gën a sonal doomu aadama ci kaw suuf mooy wéradi. Te lekk gi ñuy lekk nag moo ñuy wéral, moo ñuy wéradil. Ndax nit li muy lekk moo koy wéradil, li muy lekk moo koy wéral. Waaw, yi nga xam ne moom la ñuy tàmbalee lekk fi mu nekk nii, li ñuy dal lépp moo ñu koy teg.
Wallaay.
Feebaru xol yeeg, tension yeeg, jabet yeeg, cardiaque yeeg, yi nga xam ne mooy am yëpp fi nekk nii. Daanaka weesuut yi ñuy lekk nii. Te yooyu yëpp nag fi ña koy defar, am na sax yoo xam ne ña koy defar ñoom duñu ko lekk. Waaw, ndax naa li ñuy wooyee xaw ma ay kii yi ñuy jaay ci di ko safale ci nii. Wax nañ ne mën na ña koy defar duñ ko lekk, duñ ko lekk. Nga xam ne moom li gën a bon ci doomu aadama mooy moom, te bëri façon lool nag boole ci.
Waaw, daa bëri façon de.
Façon lool yëpp nag benn la. Waaw. Man damay wax ne ki koy jël di ko jox ay ak njabootam, wala mu ko jox jëkkëram, wala kenn di ko jox kenn, nga xam ne poson lay joxe. Maanaam moom poson la spécial. Maanaam koo koy lekk moom mënoo wér. Te jafe-jafe yi nit ñi am yëpp xaaj bi loolu la, parce que léegi Sénégal yaa ngi fi dégg feebar yoo xamante ni kenn daaw ko fi dégg. Waaw, ay feebar yu bëri yoo xam ne kenn daaw li fi nekk ci feebaru jalis kenn xam nu mu toll. Tension moom presque ñëpp am tension moom. Xale yi sax dañu am tension. Waaw, boo xoolee xale yu ndaw yi seen bëñ yi ñu ngi commencé yàqu, te kon nag bëñ yi daawul yàqu noonu.
Waaw.
Xale bëñam daawul bënn. Mais fi nekk xale yi ndaw yi gis xale yoo xam ne xale yu ndaw lañ, seen bëñ di bënn, seen bëñ di bënn. Li koy bënn nag mooy yi ñuy lekk. Te lu ci nekk nag, lu ci nekk Sénégal am na lu ko mën remplacer. Li ñuy def ci ceeb yi yëpp, lu ñuy lekk lu nekk rek am lu ko lekk ko mën remplacer. Mais ñun nag dañoo xaw a sàggane suñu bopp. Suñuy xalaat duñu xóotal ci li ñuy lekk. Duñ jéem a créer lu bees lu ñuy lekk. Dañuy topp ci télé bi rek. Télé bi nag moom day jaay, te kiy jaay télé bi moom suñu wér-gu-yaram toppatoo ko, suñu poos doog moo ko ñor. Soo dee boo topp télé bi mën na neex na, nga ne neex na, dem jënd ëllëg di ko def ne neex na, mu neex rey la mbaa mu wér la. Loolu nag nit ñi dañ ci war a bàyyi xel. Maanaam delluwaat ci lekk cosaan yi. Lekk cosaan yi. Ndax lekk du neexaay bi moom war nañu lekk, mais wér gi. Man de jàpp naa lekk moom li ci may wér moo ci am solo, mais la nga xam da cay neex kese amu ci solo. Waaw. Kon loolu it jàpp naa ne mënees na ko tënk ci wax ji.
Waaw, jërëjëf.
Bu ñëwaatee nag Àggale ci ay ndax am na point yu ñu war a wax lu mel ni diw. Plastique yi ak yeneen mbir yoo xamante ni itam ñu ngi ci biir lekk yi.
Ok, jërëjëf Seydou Sass ci leeral yu am solo yooyu. Kon mu nekkoon seen ñaareelu jotaay yi nga xamante ni waa Institut Al Azhar bu Ndaam ñu ngi leen koy dëgtal jaarale ko ci seen comité culturel. Tey jii nag ñu dalaloon kenn ci kilifay daara ji di Oustaz Balla Mbengue, muy doon waxtaanee ci wàllum xéwlu, mooy wàllum lekk, mooy lan ak yan mooy njëriñam ak yittewoo gi ko doomu aadama yi war a yittewoo ngir mu nekk wér ñeel leen. Lënkale na ko it ci wàllu jaamu Yàlla, ndax nee na lekk mook jaamu Yàlla ñuy ànd ci doomu aadama bu fekkee ne doomu aadama bëgg na jëriñu ci li muy lekk. Kon mu mel ni tamit ñu ngi yegg ci njombaxtalu jotaay bi. Du ñu def nag lu dul di sant ñëpp rek, di gërëm ñëpp, di leen wax ba léegi rek ni incha Allah suba ci waxtu wi rek danañ amaat beneen mbokk ci daara ji di Serigne Ousmane Mbacké. Moom moo ñuy fas yéene waxtaanal jëmmi aj ak ay ponkam, jëmmi aji Màkka ak ponk yi nga xamante ni amee na ko. Moom it waxtaan wi mu war koon def ci ñaari jotaay incha Allah. Kon ba léegi rek dañuy wéy di wax ne jotaay yi mën ngeen cee participer, moo xam yi am ci jàkk ji la wala yi am ci rajo bi. Yi am ci rajo bi mën ngeen cee participer di woote direct ci 103 point 6 996 09 09. Waaye bu dee nekk ci jàkk ji la, bu waxtaan wi tàmbalee rek, boo ci amee loo bëgg a laaj wala loo bëgg a participer, da nga koy yónnee ci numéro WhatsApp yi di ñëw. Bu ko defee balaa jotaay bay jàll ñu mën koo yeggee mbokk yi, bu ko defee ñu mën cee àddu. Numéro bu njëkk bi mu ngi nekk 76 839 89 78, 76 839 89 78, wala bokk ci 76 694 60 98. Ñaari numéro yooyu boo ci dugg rek incha Allah laajte yi dana yegg ci mbokk yi ba ñu mën cee àddu bu soobee Yàlla. Kon fii la ñuy yëkkatee jotaay bi rek, di leen jox dig daje suba ak jàmm ci waxtu wi lay doon, waaye nag ci waxukaay bi lay doon di rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Kon di leen ñaanal jàmm, buur Yàlla bi am jàmm, Yàlla nañu boole jàmm ba suba ak jàmm incha Allah rabbil alamin.